Waaw, man la seen mbokk Njaago mu ngi ñëw. Tey combat bu nga xam ne combat mu ngi ab war a am fii Mile 6, fii Mile 6 booda ci Alkunutu bu nga xam ne man seen mbokk, seen soppe Boy Njaago mu ngi ñëw nekk reporter bu nga xam ne moo nekk diggante bi nga xam ne mu wax ñii ñi xibaar bu nga wax xam ne moo ñëw kew diggante RPH ci biir. Coow li bëri na, coow li wax wax bëri na, fenn bëri na, coow li bëri na. Combat bi nga xam ne gaa ñi ngay wax Baytula, gaa yi Fabakary Tombong Jatta 419 tiimoo ngiñ ñeñe ñu ne ñoom moom ñoom ñoo daan Baytula, ñooñu ay rebelle lañu. Gaa yi ci xibaar yi wax na ñu ne Baytula moom ti moom ñoom rebelle la. Tombong Jatta mu nga xam ne moom dem na yëkkale ak gaa yi ñoom NPP Adama Barrow, ñoom seen combat bi, ñoom waa NPP ñu ne dañ jàppale Fabakary Tombong Jatta. Fey tey fii ci fiil bi nga xam ne fiil bi ñu ko wax Mile 6 fiil booda ci Alkunutu. Tey rebelle yi tamit seen team Baytula Almawrusu moom ndeysaan ñaco Baytula aji rek ona sabali ngo. Tey combat la bu nga xam ne tey seen mbokk Njaago moo nekk reporter, mu ngi leen di wax xibaar bi kew ka buy ñëw kam bu mag mu nga xam ne ñii ñi yàq combat bi yàq na, ñii ñi ko coow. Gaa ñi ngay wax Baytula la tiimoo moom moo nekk ci moom moo daan, ñii ñi ngay wax Fabakary la tiimoo 419 ñoom ñoo daan. Léegi ñu ngay kaar referee ba tey. Ndeysaan, ndeysaan, Fabakary ba ngi nii, Fabakary ba ngi nii, ndeysaan. Man maa ngi nii ci booda Mile 6 fii ci fii bu nga xam ne Alkunutu, combat la bu nga xam ne diggante Baytula Almawrusu ak Fabakary Tombong Jatta. Waaye maa ngi gis ndeysaan Adama Barrow ma ngi nii. Adama Barrow moo nekk Baytula, moo ne moo topp ndeysaan, mu ngay topp Fabakary Tombong Jatta. Dafa mel ni moom moo yor bagage yi yëpp. Fële tamit maa ngi gis fële ndeysaan, Gano ñëw na, Cheikh Tidiane Chérif Aidara ñëw na. Maa ngi gis waa Gano, Gano ñëw na, Cheikh Tidiane Aidara Chérif bi nga xam ne moom tamit lekku na ak Baytula rébellion bi, moom moo nekk toppkat Baytula. Maa ngi ko gis moom bagage mu yor, maa ngi yor, mu ngi gis, mu ngi yor satala. Waaw, satala la amee, moom warewul bagage ndeysaan. Cheikh Tidiane Aidara Gano moom moo nekk ginnaaw Baytula, mu ngi ko topp, mu nga yor tasala. Fële boo dem fële Adama Barrow, Fabakary Tombong Jatta Jato moom ti moom Adama Barrow moo ko nekk topp ndeysaan. Monsieur président tey jaay la solu yëfu pël, moom dellu na Fuuta, moom dellu na Fuuta ndeysaan. Combat bi léegi referee la ñu kaar, ñu xam diggante bi kan moo gën combat bi, kan moo ko war daan. Diggante Baytula rébellion am mu ngi ànd ak Sheriff Tidiane Aidara Gano moo nekk toppkatu Baytula, mu ngi yor satala. Fële boo demee fële ci tiimu Fabakary 419 ndeysaan, monsieur Adama Barrow moom dellu na Fuuta, mu ngi solu caya, mu ngi nekk ginnaaw Fabakary Tombong Jatta ak tiimam ndeysaan. Maa ngi gis Burama mu ñàkkoli fële, moom mu ngi wax fële Jamani. Njaago mu ngi leen nuyu bu baax a baax. Combat la bu nga xam ne ndeysaan, gaa yi coow li bëri na, gaa yi wax wax bëri na, fen yi bëri na. Léegi referee ma ngi nii, referee ma ngi nii ndeysaan. Babili Mansa ñëw na, Babili Mansa ñëw na from Kada Equatorial Guinée, moo nekk referee, moom la ñu kaar ndeysaan fii ci Mile 6 fii booda ci Alkunutu. Ñi ngay bëgg a kam ndeysaan. Babili Mansa yaayam sey na ñëw na, moo war a jokk kan moo nekk ci dégg, moo nekk referee, moo war a leeral clear, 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 clear Gambien si diggante Baytula Almahrus ti moom bu ñu wax rébellion lañu ak diggante Fabakary Tombong Jatta ti moom bu ñu wax 419. Ginnaaw Fabakary Tombong Jatta ndeysaan, Mr President Adama Barrow, waa NPP, maa ngi gis du Sano, maa ngi nuyu bu baax a baax. Gaa yi ñu ngi wër, maa ngi gis ndeysaan, kii nu mu tuddal, Sidi Ndiaye, mu ngi tuur deret ci biir fiil bi. Referee bi mooy Yaya Jammeh, mu ngi taxaw, mu ngi wax ak Sidi Ndiaye, mu ngi ko wax ndeysaan, xam naa mu ngi ko deret bokkul. Maa ngi gis fële ndeysaan, awul leen ko leen Baytula, ku nekk ginnaawam mooy Sheriff Tidiane Kaydara Gano moom mu nga yore Tesla, moo nekk ginnaawam. Dafa mel ni Baytula mu ngay jàpp, waaye lii combat musul amu fen. Baytula moom sarako mooy mu ngi yor safara, waa safara bi dafa mel ni Tesla la, ndox la. Moom mu ngay jàpp fale ndeysaan. Almaxurusu mu ngay jàppa, mu ngay jàppa. Gano mu ngi ko tuural ndox. Dafa mel ni ñoom fële Adama Barrow tamit, référé bi mu ngay wax ak moom, Babili Mansa mu ngay wax référé bi, référé bi mu ngay wax Adama Barrow. Ku nekk ginnaaw Fabakary Tombong Jatta nii, lu mu yor ni deret la, wartu nekk fii ci field bi. Bu ñu moom bañul seen tuur deret, waaye bu ñu ko tuur, na ko tuur offside, na ko tuur wetu fële fu nga xam ne xam na deret baakul. Ndeysaan, combat la bu nga xam ne ndeysaan maa ngi gis side bale ndeysaan 419 deret moo fu nekk di tuur, gaa yi ñu ngi rey ginaar ndeysaan. Ndeysaan, bagaas yi bëri na, waaye Baytula Almahur Usman Njaago lu ma jaaxal fii ci fii li Mile 6, Baytula Cheikh Tidiane Kaydara Gano mu ko topp ginnaawam, moom mu nga yor satala, dafa mel ni ndox rek mu ngay jàppa. Waaw, mu ngay jàppa, ñoom ñu ngay jàppa, bëgguñu safara, ñu ngay jàppa. Ah, Baytula ñi ngay ñëw takaw, gaa ñi ngay ñëw takaw, gaa ñi ngay ñëw takaw. Combat bi mu nga ñëw stade, combat mi nga ñëw stade. Kool leen Babili Mansa, Babili Mansa, Babili Mansa mu ngi ñëw. Referee moo nekk referee, mu ngi ne woo gaa yi, mu ngi advice. Maa ngi gis Sidi Ndiaye mu ngi tuur deret. Sidi Ndiaye mu ngi rey ginaar, mu ngi rey ginaar ci biir field bi fii Mile 6 border. Maa ngi gis fële du Sano mu ngi wax Monsieur Tangra, Tangra mu ngi foofu. Gaa yi executive NPP Sokone government Gambia, gaa yi ñu ngi taxaw di kaar seetaani government, bugguñu Gambia, Gambia la jaw ba. Ñi ngi ñëw daje ak Baytula tiimam bu nga xam ne gaa yi wax na ñoom rebel la, ñoom tiimu Fabakary Tombong Jatta, ñoom ñooy 419 bu Gambia. Bugguñu Gambia, bugguñu jàmm Gambia. Referee bi mooy Babili Mansa. Waaw, maa ngi gis Babili Mansa mu ngi wax ak Gano ku nekk ginnaaw Baytula, mu ngi wax moom, mu ngi ne ko, mu ngi ko ne mu ubbi satala bi, mu kool, mu kool, koolu na, mu gis ni gaa yi foofu, mu dugal loko bi, mu gis ndox la, ndox, ndox, ndox la, ndox la. Moom Babili Mansa taxaw na foofu sax, mu ngi jàkkale, mu laalaat, mu gis ndox la, mu dem fële. Maa ngi gis mu ngi ko, ah, waaw, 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 Babili Mansa mu ngi oo Adama Barrow, mu ngi ko woo borom Fuuta, mu ngi sol caaya tey, mu ne ko indil sa bagage. Ndeysaan, Adama Barrow bor na bagage. Maa ngi gis mu ngi yore ñaari ginaar. Sidi Ndiaye mu ngi yore benn bu nga xam ne ak kii naka Bunkuña, Bunkuña mooy Henry Gomez, moom mu ngi yor benn leket bu nga xam ne sangara, xam ne sangara moo fu nekk. Man Njaago bu ma bëggoon may ma mu naan de, parce que nga rek nekk reporter, fokk mu naan mu mandi pour mu mun a wax bu baax. Waaw, Henry Gomez Njaago mu ngi laa nuyu bu baax, sa mbokk Njaago leef oo leef fii ci Mile 6 fii. Maa ngi gis Baytula mu ngay jege, mu ngay wax referee mooy Babili Mansa, ndeysaan, yaayam sëy na, moo war a wax dëgg, moo nekk, waaw, moo nekk diggante bi pour jox kan moo nekk ci dégg. Léegi gars yi ñi ngay ko, mu ngay kool gars yi, mu ngay woo, mu ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Babili Mansa mu ngay woo Baytula, Baytula mu jege si, mu ngay woo. Xam naa time bi mu ngay ñëw jot, time bi mu ngay ñëw jot fii ci Mile 6 fii border ci Alkunut. Combat bi combat la bu nga xam ne dina doon taarix Gambia, taarix ci taarix Gambia, parce que lu ma bunu wax Njaago fii ci border Mile 6, timis boo gisi amu na borom diggante Baytula ti moom bu ñu wax rébellion ak kan Fabakary Tombong Jatta mu ngi ànd ak waa NPP ti moom bu ñu naan 419. Ginnaaw Baytula, Cheikh Tidiane Haidara Gano moo fa nekk, moo ñëw yokku ci Baytula ti moom. Mu ne bugg na leen jàpp, mu ànd ak ñoom. Moom moo nekk jàppkat Tesla bu nga xam ne safara la, kaw ma ndox la, moo ko jàpp, mu nekk ginnaaw Baytula. Fële ci Fabakary Tombong Jatta, ndeysaan, Mister Adama Barrow mu ngi ne le ak caaya, mu ngi sol caaya, mu ngi taxaw ak bagaas yi bëre. Xam na ñoom safara, safara bëri na fa, ñoom bëri na sëriñ de, ndeysaan, bëri na sëriñ. Maa ngi gis gars yi ñi nga yor débëri bëri na. Dafa mel ni fële mi nga yor du saana mu nga yor boppu nit, kaw ma boppu nit la, kaw ma loko la. Keneen ki maa ngi gis mu ngay mel ni mu nga yor kaw ma lan la. Ginaar bëri na. Gis maa ngi gis Henry Gomez mu ngi yor benn mbaam, mu ngi ko bugg rey. Waaye man Njaago maa ngi nekk reporter, waaye Bu mu mun a may man poche bi baax na. Waaw, maa ngi def ko giri fii ci Mile 6 field border. Wax ñi ñi xibaar bi lu xew Gambia. Ok, gaay, field bi mu ngi ñëw dem. Combat mu ngi ñëw start. Babili Mansa mu ngi woo gaay ñaari, ñu ngay jegante. Babili Mansa mu ngi wax Adama Barrow, mu ne attention, lu nga yor baaxul. Deret la. Mu ngi call, mu ne ko, mu ngi ko advice. Waaw, mu ne ko tuural fële deret bi, gaay mu ngi ñëw wax. Mu ne pare ngeen, gaay nag pare na. Baytullah mu ngi lambu Baytullah. Mu ngi call Baytullah. Mu ngi charge Baytullah, mu ngi charge Baytullah. Mu dem fële, mu ngi charge kii naka la, Fabakary Tombong Jatta 419 Timo ak Adama Barrow. Mister Adama Barrow tey mu ngi sol caaya fii ci field bi ci Alkunut. Attention, léegi président dellu na ginnaaw. Mu ngi leen di wax sori na, mu ngi yëkkati loxoom. Mu ne fër dem na. Gaay dem na. Attention, dem na, dem na. Adama Barrow am na lu daanu. Xam naa lu sëriñ bi wax, bu daanoo rek yéen problème la. Attention. Waa ji door na, Baytullah door na, Baytullah door na, Baytullah door na. Tombong dem na ardo. 419 dem na ardo, gis na gaay, seg na arbitre, referee bi stop na combat bi. Baytullah dafa mel ni Tombong Jatta dem na ardo, 419 Timo. Maa ngi gis Adama Barrow mu ngi jooy. Adama Barrow mu ngi jooy, mu nekk ginnaaw Fabakary Tombong Jatta ak bagaas yi bëri. Maa ngi gis Cheikh Tidiane Haidara Gano, mu ngi moom, mu ngi tëb. Mu ngi ñaan laa ilaaha illallah. Mu ngi sant Yàlla. Referee waxut dara, waaye dafa mel ni 419 gaay dem nañ ardo. Jemeñ bi tegi na, gaay tegi na jemeñ bi. Xaw ma léegi ñu kar referee lu mu ñëw wax. Referee mu ngi ñëw wax. Gis naa ni Fabakary dem na ardo. Victory ñu ne Baytullah, Baytullah mu nekk victory. Baytullah win na. Njaago win na, Njaago wax na leen ci xibaar yi, Baytullah win na combat bi. Baytullah dem na, dóor na, def na cas, ca cas, cas. Mu dem yóbbu ardo. Fabakary Tombong Jatta dem na ardo, man Njaago maa leen wax fii Mile 6. Fii mu nga xam ne mu ngi ci Alkunut fii border. Combat bi jeex na, dafa mel ni referee Babili Mansa yaayam sey na. Jokk na victory Baytullah ak Rebel ak tiimam. Léegi mun nañ wax ni léegi wax yi nu mu bëri yëpp ñi ngi doon ne Baytullah la tiimo rébellion lem, Faniya moo lem. Tey léegi referee ñëw na, wax na, jokk na te dëgg combat bi ak coow bi nu mu bëri yëpp, saaki saaki nu mu bëri yëpp. Referee bi jokk na victory Baytullah ak tiimam. Ñan ñooy wuloolu? Ñan ñooy ñu nga xam ne ñoo bëggul Gambia, bëgguñu jàmm Gambia? Ñoo ñooy waa 419, Fabakary Timo. Asalaamaaleykum. Seen mbokk, seen soppe, Boy Njaago, moo njëkk yéen xibaar mu nga xam ne victory bi gaay jokk nañ ko. Victory bi gaay jokk nañ ko Baytullah Almahrus ak tiimam. Ñu ne leen ñoom ñoo jël coupe bi. Coow li bëri na, Adama Barrow mu ngay jooy. Maa ngi gis Dou Sanna mu ngay jooy. Cheikh Tidiane Haidara moom mu ngi jàpp julli. Mu ngi sant Yàlla, xam naa mu ngi sant Yàlla, waaw, waaw, mu ngi sant Yàlla. Xam naa moom Bani Xasim la, Bani Xasim la. Moom nekkul di tëbu sax. Moom mu ngi julli, maa ngi ko gis mu ngi julli. Mu ngi sant Yàlla ci victoire bi diggante ñoom gaay yi ak coow mu lu mu bëri yëpp. Ñu ngi wax ñoom Baytullah tiimam ñoom rebelle la. Fale tamit fu tiimu Tombong, Fabakary Tombong Jatta. Rambo maa ngi gis mu ngi jooy ndeysaan. Rambo mu ngi jooy ndeysaan, ana Seeni Mbay ndeysaan. Gaay yi ngay jooy. 419 tiimo, Fabakary la tiimo, gaay yi ñu ngay jooy. Victoire bi Baytullah lañ ko jokk. Léegi ñan moo nekk wuloolu? Ñan moo nekk Faniya laal? Ñan moo nekk Gambia jaw baal? Ñu nga xam ne bëgguñu Gambia ñooy 419 tiimu Fabakary Tombong Jatta ak Mister Adama Barrow NPP. Léegi fu mu nekk nii Adama Barrow mu nga jooy. Adama Barrow mu ngi jooy, gaay yi referee bi jokk na victory Baytullah Almahrus ak tiimam. Maa ngi gis Awa Sanyang mu ngi fecca. Awa Sanyang mu ngi fecca, Jammeh Jilanko, Jiba Kulo. Maa ngi gis Prof Badji, maa ngi gis gaay yi bëri wakkati TCC, Omar Mamoure, maa ngi gis mu ngi fecca. Gaay yi victoire bi gaay yi jokk nañ ko gaay yi. Abdou Diédhiou mu ngi fële, moom sax mënul wax. Maa ngi gis Mister Jarending, moom gaay yi ñu ngi ko toppa waaye bëggul wax. Ndeysaan, Victoire bi, gars yi jox na leen ko. Ana Ami Jatta, mu ngi fële di taasu, maa ngi ko gis mu ngi taasu. Maa ngi gis gars yi ñoom Sere Dima, ñoom Awa Sagnang, ñoom Fatou Sonko, ñoom Anti Kacho, ñoom ndeysaan Kadiba. Gars yi ñu ngi taxaw, ñu ngi fecca gi ndeysaan. Dëgg dëgg victoire yi am ko du caakaan. Gars yi tey jii ñu ne nelawuñu ngir combat bi. Référé bi jeexal na, mu ne victoire bi, kopp bi ku ñu ko moom ñoo ñëy Baytala la Timo 419. Ñoom ñi ngay jooy ndeysaan, koolal fële, gaa ngi jooy. Nderi Sow mu ngay jooy, mu ngay jooy. Waaw, du ana gisoo, maa ngi gis journaliste yi ñu ngi topp Doudou Dia ba bugul wak, journaliste yi ñu ngi topp Tankara bugul wak, journaliste yi ñu ngi topp Henry Gomez Bunkuña, Bunkuña bugul wak. Gaa ñu ngi leen di laaj naka la demee nii, nu mu demee nii. Waa gaa yi ñu ngi jooy rek. Mbir mi jaxasoo na, Gambia toju na, tas na. Babili Mansa Moscou mu ngi ñëw, Babili Mansa mu ngi ñëw de, Babili Mansa mu ngi ñëw. Man demul fenn de. Ha mag wak boda man njaago, man dem de, man du dem de. Barrow bugul lu leer, day lëndëm, day lëndëm kuk. Barrow bugul lu leer, day lëndëm, day lëndëm kuk. Bi de maa ngi wax takk ni suuf de. Waaw, alliance su RPRC NPP boobu takk na suuf boobu kay lakk si na jaan. Ndeysaan, Babili Mansa référé bu set ceek na babay Gambian koolu léegi des na si yéen. Léegi man wax naa leen xibaaro yi, seen mbokku njaago ma nekk Mile 6 boda fii li six ci alakunutu combat bu nga xam ne diggante Baytullah Almawrus ak tiimu Fabakary Tombong Jatta 419 tiimo ak Adama Barrow ak Gano moo nekk ginnaaw Baytullah. Victoire bi ñoom Gano ak Baytullah ñoo jël victoire bi. Gambia yëpp njaago mu ngi leen wax xibaaro bi jekk na, référé bi wax na dëgg, jóg na dëgg, xam naa fu mu nekk ni. Gars yi léegi ñu jóg kob bi, ñoom rébellion bu ñu wax rébellion la, ñoom la ñu war a jóg team bi. Wasalaam Gambian koolu. God bless Gambia people. God bless APRC supporters. God bless APRC chairmans. God bless APRC from Kartong to Koina people, Gambia people. God bless you. Ciao ciao, seen mbokk njaago fii Mile 6 boda. Combat bu nga xam ne bu sap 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 faraj